Ne ci kàddum dama koy topp, lu ma feeñoo damay xam ne noonu, parce que noonu la seytaane du ma soppeeku. Jërëjëf. Kon mbokk yi, mbokki Ahlu Badar, dama bëggul pertement am ci li dalee ci suñu karaw bopp ba suñu weewu tànk. Bu ci pertement am, ndax lépp lu ne ci suñ biir gañe ne ba pare, loolu moom pare na, suñ biir pare na, suñ bitee ci des. Kon dàll yi ñuy sol sax tey ci bis bi ak montor yeeg mbubb yi, nañ leen jox cër ndax ñu jëriñu ñoom, parce que dañ leen a topp ñëw ci sang Seex. Li ngeen duy ci seen saag yi newu ci woon, dañ leen topp ñëw màggal si. Nit nag su yëgee lu mu am loo xam ne ku ne xañ na ca wala lu ne xañ na ca, su ca ku ne xajee rek na ca xajal lu ne mën a noppalu, parce que su ca ku ne xajee day xajal nit ñi ba leneen lu dul nit, waaye su ca lu ne xajee rek mu attan lépp. Wa ma arsalnaaka rasulan illa rahmatan lil alamin. Kon nañ jàpp ci dund boobu, am jàmm, yaatal ñëpp nag ba yaaram, te xam ne ni ma ko waxee 2022 waa Ahlu Badar noon naa atam barke la, duma ci arrière, damay wax ne atam barke la, barke tabbi na Ahlu Badar te dootu arrêté. Ku gëm yaa xam, ku gëmut yaa xam, ku ko dalal dikk na, ku ko wutalut kërit dana dikk ba nuyu la moom, parce que suma kàddu du tegg benn badrier. Su la nuyoo soo ko fayul nag yaa xam, man wàccoo naa ak yow. Waaye kenn ku ne na ubbi barkeeb saayir ak baatin tàbbi na bu wér. Kon dëgg la, kon ñu ngi leen di wax ne jaageen jëf, kontaan nañ. Jawri nii yéen ñi ànd ak mbooloo mi, dellooxal leen ci jikko yonent. Jikko yonent boobu mooy lan? Xam leen ne ñi tënku ci seen gannaaw, kenn ku ci ne xam leen ne mënoon na laa jéggi, waaye tënku na ci yow ngir ndigal. Bis bii nag su jotee, yow mi jiite mbooloo moomu te ne ci sa dal, yërëmal te seetal te defaral, parce que waruñooy dem kenn yàqule. Yéen laa ko sëf nag, sëfuma ko taalibe yi, parce que ñii ay ndaw leen te dañoo màndi leer, faw ñu cëppi cëppi bu wér. Kon yéen laa koy sës, ngeen contrôler ndaw yi, dalal leen jàmm, xelal leen, jaarale leen ci discipline ak comportement bu rafet boo xam ne danañ mën a jëriñu. Yéen jëwriñ yi, su ko defee yéen ñi nga xam ne yéen a ndaw yi, bàyyi leen xel ne nit it su àndeek nit dem ci mbooloo, mu wóor la ne da ngeen fa jógee dem te nettali dana am, fexeel ba ba fa def lu ñu nettalee sa kuréel lu ñaaw. Li ay dëgg bu wet nag, fexeel ba ba fa jëf-jëf joo xam ne su ëllëgee su xisa di génn wala nettali di génn, parce que ñàkk wax mënta ñàkk, ndax bi ñuy waaj ñu ngi naan Foundiougne Foundiougne da ci waxtaan, su wàññeekoo su jeexee it dañ koy waxtaanee. Liñ fi gis nag la ñuy waxtaanee, waaye bi ngeen di ñëw li ngeen bëggee ngeen doon waxtaanee. Tey nag liñ bëgg jeex na, li ñuy wanee fi des. Li ñuy wane nag su fi desee nañ wane comportement bien. Leer na, loolu la ñu bëgg. Ñu bàyyi xel ne na ngeen baxante xel. Billaahi wallaahi wa taalaahi, fu badriyee mën a ne ci àdduna, fii ci Foundiougne ak bitim réew fépp a yem, bis bii tey foo mën a toll danaa tim sa ruu gi ba baa ngay dellu sa kër. Duma ko baax, sàmm naa leen te téye naa leen, tiim naa leen. Bëgg naa it kenn ku ne yëg ko, kenn ku ne su ne jàkk moromam, bu xolam jóg, bu kàddum ñaaw, bu kalamam lëndëm, bu daraam lëndëm. Nañ hubbi hante jàmm, parce que atam barke la, te barke dañ koy ubbi ci jàmm. Barke du finna, barke du saytaane, barke du xuloo, barke du mer, barke du kañaan, barke du soxor, barke du rëy. Loolu du am barke. Barke jàmmoo la ak bennoo ak nekk. Waxuma nekk de, nekkoo. Nañ nekkoo, loolu laa leen di dénk. La ca des mooy xamal na nag ndaje su yii su amee it am na toujours lu de xew. Am na xibaar yu ñu ci joxoon ca yoonu Gàmbi ne am na ñoo koo xam ne dafa jóg, xama BMS lañ koo xama lan, mu ne damay def sama liggéey, dama am liggéey bu ma war a def parce que damay dem yoonu Gàmbi, damay kariwaa ak Gàmbi. Ñu wax ma ko, ma ne na dem, su leen karee su fa indee fitna na jëndi càngaay, parce que nit ñi jàmm leen tax a jóg ak dëgg. Nañ bàyyi Ahlu Badar. Ahlu Badar amuñ fitna, jàmm ak dëgg lañ gëm. Bu ñu fekk ci suñ jàmm ji ak suñ dëgg gi ak suñ xam-xam bi ak suñ jikko yi da ko rax. Waaye nag bu leen tiit dara, ñëw ci jàmm, dem ci jàmm. Mbooleem nag ku fi ne nga xam ne yàq moo la tax a jóg, nga sol tën Moytul. Waxoon naa ko fi nag, danaa ko waxaat. Fii jàmm rek laa fi woote ci dëkk bi, amul fitna. Nañ may nit ñu jàmm, yàggut. Nañ leen may ñu ne ci jàmm. Lépp lu fi waay laal nit laa wax, soo xee ba pare, barke laa ilaha illallahu, yow déwén doo ko fekkee. Parce que tooñuñ, defuñ lu bon, waxuñu ko. Nit ñi nag àdduna bi dañ ne dëgg la ñooy fay, dëgg du fay. Maa ko téye te duma fi jóg. Bu wér, dëgg du fi fay, dëgg dana tax bu wér nag. Kon ñu ngi leen di wax ne toujours damay wax ne réew mi dañoo war a ba xel sax Baye Fall, parce que Baye Fall dundam su fekkoon ñëpp moom lañ am, brigade yi tëj, kon tribunal doo am. Parce que man mosa, mais ñi ne atte ak ñi toog ci war nañoo xalaat ne Baye Fall xanaa ñoom dëkkuñ ci réew mi, xanaa ñoom duñ doomu aadama ni nit ñi, xanaa amuñ cër. Te ñu ngi leen de tooñ guddeeg bëccëg. Baye Fall fu mu toll ñu ngi koy tooñ, suy génnee de dox ak su toogee lépp ñu ngi koy tuumaal de ko tooñ. Te Baye Fall bu kalaame nit jox convocation Baye ku dul Baye Fall, Baye Fall du jox convocation moromam, te Baye Fall bu jox convocation civil amul, te ñu ngi leen di tooñ. Mais mën ngi Baye Fall yi toog, nit ñi duñ ko ba xel. Réew mi suñ meloon ni Baye Fall atte du am, parce que Baye Fall convoqué wu kenn, Baye Fall demul gendarmerie, Baye Fall woote wu tribunal, te ñun ñoo yàq lu ne. Mais ñun nit ñi Baye Fall yi leen gën, billaay wallaay wa tallaay ñoo leen gën du wér. Kon nañ ko bàyyi xel. Adresse su Cheikh Ibra Fall nag dafa métti, waaye lépp gedd na ko nag. Damay wax ne Cheikh Ibra Fall du caaxaan, parce que jumaa yi attanuñ ko, konoon ñu waxtaanee ko ci moom. Te musulman la, te nitu Yàlla la. Amul jumaa juñ koy waxtaanee, amul jàkka juñ koy waxtaanee, duñ wàccee kaamil waxtaanee si Cheikh Ibra Fall. Nit ñi mën nañoo ngénte doom waxtaanee ko, xanaa amul balaa. Nit ñi duñ takk sa jabar da ko waxtaanee, demuñ Makka waxtaanee ko, kilifa diine yi tasewuñ waxtaanee ko. Kon Cheikh Ibra Fall ku ko attan, doo julli tudd ko ci, doo woor tudd ko, nattuñu asaka waxtaanee ko, demuñ Makka defuñu ko, du ci jàkka yi du ci fenn. Te foo ne laa ilaha illallah, ki ko weddi sax dana xam ne moo ko moom. Waaw waaw, barke laa ilaha illallah, soo ne laa ilaha illallah, ki ko weddi sax dana ne Fall neex naqadi. Kon nañ xool jëmm jooju fi mu tënku ba kenn mënu koy rax. Te Serigne Touba defar ko, ku mel ni Serigne Touba defar ku mel noonu, xam na nu mu yeexee nit ñi. Barke laa ilaha illallah, wàllu sariya dara duñ waxtaanee Cheikh Ibra Fall, te Cheikh Ibra Fall fi gën. Cheikh Ibrahima Fall moo gën ku Yàlla mos a bind. Man Ndiame maa wax loolu bu wér. Serigne Touba xam man ku Yàlla bind, waaye Cheikh Ibra Fall a gën ku Yàlla bind, waaye Cheikh Moussa gën a mat ku Yàlla bind. Ndiame moo gën a mat ku fi Yàlla bind, billahi wallahi tallaay. Lu tax ma ne Cheikh Ibra Fall a gën ku Yàlla bind? Ki ñu wan Serigne Touba su doonu toon ngeen.
Yaay booy, nuyu nañu la.
Maa leen di sant di leen gërëm.
Tey mën nañ xam tey dal bi tey dal ñan la?
Ñu ngi dalal sang Seex Ñàmbe borom daaru.
Tey
Ñu waa axlu badar.
Tolluwaay bés bi ban
Bés bi xanaa kontaan rek, kontaan nañ bu wér a wér a wér, ndax wax dëgg Yàlla ñun sonnoon nañ, waaye fi mu ne nii macha Allah, fi mu ne ñun ñëpp toogaan nañ suñu bopp, ndax affaire bi Yàlla la. Waaw, affaire bi Yàlla la. Ñu ngi gërëm sang Seex di ko sant, ndax lii lépp moom la. Sonaluñu ci dara, laajuñu dara. Sangu du ne du ne ah. Sang moom mooy def ci ñun, mais ñun mënuñ def ci moom, te kuñ ko waxul doo ko xam. Sang tegu fi ay doomu jàmbur de pour utiliser leen, déedéet. Sang ku ñëw lijjanti na la sa ndey ak sa baay, loo am dama jox sa ndey ak sa baay. Yàlla ji lañ seq, mosuñoo laaj dërëm. Man ba ma duggee ba léegi si yëf yi, sang mosuñoo laaj dërëm dërëm dërëm. Te xale ya ma si jiitu, ma topp rek di gëstu di gëstu, may gëstu tamit xam naa ne xale yi ñoo ne si dëgg, ma topp leen parce que rusuma ci dara, ndax tey jii moom la ñuy wër, Yàlla ji la ñuy wër. Waaw, parce que tey jii ni ñu nekkee tey jii ñun dañoo tardé, parce que tey li xale yi xam ñun sax xamuñu ko. Xale yi danañ toog wax la ci Yàlla te ñun mënuñ ko. Ñun fon nañu sunu lépp, jàpp ak julli rek la.
Te am na lu jiitu jàpp ak julli, parce que tey yaa ngi jàpp di julli te xamuloo sax li ngay jàpp ak li ngay julli lan la. Kuñ si laajoon li ngay jàpp lan la wala li ngay julli lan la, du la ko wax. Kon loolu la ñuy wër te gis nañ ko. Man na sama dund gi maa ngi koy dund di si sant Yàlla bu wér a wér a wér. Waaw, oo ma ci kenn, maa ngi toog jàpp sama njàmbur, lijjantiwu ma ko wax ci man, lijjantiwu ma ko waxoo ci man. Man daal maa ngi dund sama dund, man daal macha Allah, di gërëm, wasalaam.
Waaw, asalaamaaleykum am internet, ñu fi feggoo ak jëwriñ. Jëwriñ, nuyu nañu la.
Incha Allah baax yaaram.
Tey bés bi tey ban tolluwaay nga ci am?
Naan jërëjëf sang Cheikh Moussa Diagne Ñembe borom daaru. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen màggal, rawatina yéen ñi ñëw si bis bi teewee ko ngir yóbbu ay kaddu yoo xam ne dina njëriñ jaam yëpp. Waaw, bis bi moom amaana kaddu cant rek lañ ci am. Waaw, kaddu cant, sant bu wër a wër a wër a wër a wër, ndax bésu sant la. Waaw, bésu sant la. Lu tax mu doon bésu sant mooy jëmm ji di suñu borom, di suñu wasila, ki ñu àggale ci Yàlla, di sang Cheikh Moussa Diagne Ñembe borom daaru. Mu doon koo xamante ni ba muy ñëw ci dëkk bi di liggéeyal laa ilaha illallah ci ndigalu sangam Cheikh Moussa Cissé Ñembe borom daaru. Mu doon koo xam ne ba mu fi ñëw météo na lool te amul fi mbokk askanu deret ak juddu wala, waaye amoon na mbokk dëgg ak mbokk xam-xam ak mbokk leer. Njëlbeen bi météo na lool, ñëpp daw ko, bi fanaan di fanaan ci àll, te toogoon na fi wax waa Foundiougne ba si ngi ñëw maa leen di oo ci leen di jëriñ ci Yàlla. Ëllëg Yàlla dina tàggat ay jëmm ñu jóge fu ne ñëw jël si lii. Kon buñ demee tey ba lii kaddu googu mu seedewu, kon dañ naan bésu sant la. Waaw.
Tey mun nañ gis tey mobilisation bi ngeen def ak daara ji niñ toogee ni tey, mun nañ xam tey nan la déroulé.
Waaw, kon si ban fan déroulement bi?
Déroulement bi ci wàllu organisation bi.
Waaw, wàllu organisation moom sant borom daaru bu baax, parce que fii mooy waañ bu mag bi. Fii mooy waañ bu mag bi, waañ bi moom la njëkk a door. Sant Yàlla nag ba ñuy soog a tàmbali, ñu dem ba nga xamante ni yaatu na, sëñ bi ber ku ne. Instant bi daara yi bëri na fi, mun naa ne Dakar a ngi fi, mun naa ne Mbuur a ngi fi, Caajaay, Richard Toll, Ndar, Kolda, Tambacounda, région yi ne Sénégal yëpp mun nañ ne daara jóge na fa te am nañ seen daara fii si fii di Foundiougne. Organisation bi nag sant nañ suñu borom si bu baax, ba def nañ si benn CDD ak monsieur le préfet bañ koy tàmbale, loo xam ne mu soon am wër moom it ñoom ñu jàpp ci lool, ñu jàpp ci lool wax dëgg fa Yàlla. Sapeur mu ngi fi, service d'hygiène mu ngi fi, gendarmerie mu ngi fi, Croix-Rouge mu ngi fi, bépp corps boo xamante ni mu ngi fi daal jàpp na si bis bi daal si wàllu organisation bi. Waaw, jàpp na si bis bi lool, bilaay walaay.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, yow it ñu ngi lay jaajëfal, di leen naan jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla yàggal leen fi rek, taxawaay bi ngeen am ci bis bii. Ah, Yàlla na borom daaru dogal lu weesu seen jot ci liggéey yi. Fi ngeen ci bëgg ak moom, Yàlla na ko borom daaru dogal. Waaye nag di fàttali jaam ñi rek li mu woote. Wër li mu woote du leen kalimatu laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu, baat boobu la woote ngir lan dimbali si jaam ñi seen diggante ak seen borom. Wër ndax bépp yonent bi fi Yàlla yónnee ci benn kalima la la yónnee, muy kalimatu laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu. Am déet, sunu buntu nag ci moom Cheikh Moussa Cissé Ñeme borom daaru la, ndax moo ko defar. Cheikh Moussa Cissé Ñeme borom daaru, Serigne Touba Mbacké moo ko defar ci Yàlla. Am déet, boo xoolee fi ay Baye Fall rek nga fay gis, loolu daa am lu muy wane. Kon am na cër si Cheikh Ibra. Serigne Touba dafa ne benn taalibe laa am, muy kan? Muy maam Cheikh Ibrahima Fall. De kaddu Serigne Touba la. Serigne Touba nag defeerut Cheikh Ibra fenn fudut ci benn kalima, muy kalimatu lan laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu. Cheikh Fall julliwut, oru natul asaka, ajun màkk. Loolu nag dafa doon loo xamante ni képp kuy doomu aadama war nga ko baxel, ndax jaamu Yàlla Yàllaa ko santaane, Serigne Touba santaane wu ko, Cheikh Ibrahima Fall santaane ko, Yàlla borom jaam ñi moo ko santaane. Wala kon bu fekkoon ne julli ak or ak nattu asaka mooy jaamu Yàlla, te Cheikh Fall bi mu jógee kër ndeyam ak kër baayam wutul leen lul di ut ku ko àggale ci Yàlla. Am déet, Serigne Touba ñëw nangul Cheikh Ibrahima Fall ba pare teg ko ci balan laa ilaha illallah ak leer ga, te julliwut or ak nattu asaka. Jëmm jii di sang Cheikh Moussa Diagne nag loolu lay woote, ndax islam du yàqu du soppeeku, te fu mu toll day méngoo jamono. Islam lenn ko seede muy lan? Laa ilaha illallah, kalimatul saadatul islam, laa ilaha illallah, kalimatul aq mooy baatu dëgg. Kon jëmm jooju lañu booleeg moom mu def ñu leeru dëgg googu, delloowaat ñu ci jàmm. Bu leen tooñ, bu leen fayu, bu leen xëccoo, respecté leen seen ndey, ku ngeen di jox leen ko jot. Bépp taalibe sang Cheikh Moussa Diagne bu ngeen dégg ci lii la ko sëñ bi teg: bal tooñ, bal fayu, bal xëccoo, loo am bokkal ak ñëpp. Mais laa ilaha illallah wax doo mooy suma dund, ndax moom Baye Fall la da koy wax: jullu ma, or ma, nattu ma asaka, aju ma mag, laa ilaha illallah mooy dund. Te yaakaar naa loolu doon loo xam ne bees ci yoonu murit.
Kon ñu ngi lance suñu message di santaat ñëpp, di bis bi Yàlla nañ ko déroulé si jàmm, Yàlla na jeex si jàmm, si barke bi laa ilaha illallah. Képp ku fi ñëw ngir njëriñ, ñu ngi lay dagaan Yàlla nga yóbbu njëriñ, Yàlla bu fi kenn yàqu, Yàlla bu fi kenn yàqule. Kontaan nañ bu baax yaaram. Maa ngi tudd nag Aline Fall. Maa ngi dëkk Sokone. Sokone fa laa nekk. Mais fii laa nekk nag, fii lañ ma tarbiya ba sëñ bi yëkkati ma. Jërë ngeen jëf yaaram. Kontaan nañ bu baax.
La paas nga dem waxi ko, kooku xam na lu mu ko jaraloon bu wér. Man nag booba laa bi mu sonnee ci loolu de wax laa ñëw ne ko Tooma toogal ba làmb paas bu làmb dara, toogal sa poosu baatin li ci ne may ma kàttanu ma mën a yor suma loxo di ko fa jëlee, danaa ko tas ci àdduna bi ba ñëpp xam ne li nga yorey dëgg bu wér. Ñun loolu lañ ko waxoon. Kon mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di wax ne bis baa ngoog na ànd ak dal, ànd naa moom sax. Ñu wax ne it affaire bi naaj na tuuti, li ko def nag mooy soppeeku gi, waaye soppeeku gi ngëneel la, tiraanga la, ndam la. Ñu ne xaaranteetuñ parce que gars yi ñu ngi leen di dajale, loolu la ma makan wax, bag bi kii pom bi kii na, waaye ñun suñ nattu la parce que fu mu ne ñu ngee dugg dal yi de xool nit ñi. Ma ne ko déedéet, lépp lu bees jaaxal borom, te dafa seede dëgg. Ndax ba may wax ba ma koy tudd ne jamono ngay ñëw, bisa ngay ñëw, cant ahlu badar fii ci Foundiougne, ci kaw ndox mi la ñuy jaar fekk ma biir Foundiougne, kenn gëmu ko. 2008 laa ko wax jaam ñi fii, nit ñi de ko sikki sàkk, te booba Yàlla wan na ma ko ba wan ma ruu yi fi ñëw, benn fattu benn riiru ma, ku fi teew tey booba sa ruu gi Yàlla wan na ma ko, barke Cheikh Moussa borom daaru. Ndax duñ waxal kon suñu demee dem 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 ba ñu toog oto yi xuus ñëw, nasaraan si dagg bi ñëw, kon dëgg la te mat na. Su ko defee nag ñu xam ne maqaama la. Kon ahlu badar nañ bàyyi xel ne kowe nañ ci géeju maxrifa ba pare bu ber. Port bii am te ma tuddoon koy, nañ bàyyi xel ne port matériel caaxaan du fa toog bu ber, te lépp lu fa taxaw ci réew mi lay daj, parce que lu mu andi lu daj réew mi la. Kon ahlu badar nañ bàyyi xel ñaari maqaama yooyu. Kon port ngeen ci àdduna ci li ngeen yor.
War ngeen a mën a yor li ngeen yor, kon àddina yépp a ci yore jëriñu. Kon poor ngeen, kenn ku ne sa ruugi poor a ngi ci, kenn ku ne sa tolluwaay mat na pom boobu ni ngeen ko waxee. Xam naa su ma ne pom ñu ne bi ñuy lekk la, waaye dama dégg tubaab bi, mais da ngeen comprendre ne bëri lay wax. Kon su ko defee ñu mën a ñaan dellu ci dal yi, parce que naaj na ba pare te coono yi métti na. Su ko defee ni ma koy waxee mooy yëngu bi ñuy def dëkk bi xat na lool ren, waaye ndam su amee it borom yëg ko war naa mën a muñ lépp. Kon xeer yi ci dëkk bi sax bu kenn toxal, nañ leen dimbale ñu bokk ci bis bi, nañ leen dimbale ñu bokk ci bis bi. Ñaari mbir nag moo tax nañ ci màggal yonent Yàlla Muhammad, ngir def daan toog ñu ne Màkka toog xeeree naan ko laal ñu ñu soppeeku wurus. Te Cheikh Moussa dama dégg mu ne xaama yonent laa xaama duuma.